Naa ñëpp fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gon jox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Laa ku bëri duma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Hey, man de mbir mu yéeme te doy waar kay moo xewati fa nga xamante ni moo di ca région Diourbel. Yëgle kaay gi naan man lii nag des na ko waxtaane ca village bu ñuy woowee jiis wópp pëp. Waa ji sant Ngom, waaw, moom ci jëm boppam laa la wax daa faat ki nga xamante ni moo di aw jabaram, moom jabar jala faat. Yëgle kaay gi naan man lii kenn da koo mësta lijjanti. Yëgle kaay gi naan man moo koy problème couple yi lée. Xam nga lu tax mu faat jabar ji? Ndékki, ndékki. Yor yor yëgle kaay ne lii kay lees war a waxtaane la. Waa ji sant Ngom bi mu faatee jabar ji leen ndax ndékki dafa daw ci dugg ci àll bi nit te ruus, kenn gisu ko. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu credo, yëgle kaay naan man waa ji kay jëmmi boppam laa la wax, waaw, rey na jabar ji ndax lan? Da koo defaralu ndékki. Moo ndax ndékki jar naa faat sa soxna? Waaye itam moo ndax ndékki itam jar nañu faat la? Lii lu nu war a waxtaane la. Ñu dem, moom kay mbir maa nga xewe ci genn village ca Jurbel. Ay fu nu jëm? Jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum ndox ci réew askan sunu gaal, taataa yeeg mënd yeeg yu ni mel laay wax de nay leer. Yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam laa la wax lépp lu mu digge woon ndox ma dugg na ko, bale na ko, promesse yi ci jëm boppam bu fekkante ne daf koo jël laal ko teg ndox ma jaar na fa ni ko fures. Mu dem ca Tambacounda, yëgle kaay gi naan man yé ndox ma bari gam fa bari ca Kolda am ku fa faatu. Mamadou Kassé naan lii du mbirum état, du kenn di du kenn du leen loo xamante ni laa la wax buñ ci dee xaar état dinañ ko am. Xam nga lan mënu ciy dimbali? Mamadou Kassé wax, ma ne ko lan? Mu ni ma solidarité nationale, ñépp jàpp ci. Cey réew askan sunu gaal, li fi xew a doy waar. Da ngay yaakaar nit laa la wax jël ko teg ko ci sa société mu lay sàcc. Seetal lii, société bi di woy ci turu Codima. Yëgle kaay gi naan man ñeenti nit tegani nañ leen ca loxo. Yëgle kaay gi naan man lu nu def xanaa àndandoo sàccandoo 100 million. Lii du nu ci wax. Yëg ci garab di gor taat ba bu daanoo nga daanu, mook yëg ci gaal di bënn ñooyam, bu suuxee nga suux. Ay waay waay, fu waay di liggéey dakaa war a fonk ñoŋal ko. Yëgle kaay gi ne moo fooy amee kom loo fay sàcce bu entreprise bi daanoo nga cheme di ñàkk a doylu rek. Doylu daal lu am solo la. Ñu dem kii de bu amul woon xëy na mënees na ñoo xam ni yëgle kaay gi ne ña ngay sëgg ci kawam. Laas yëgle kaay moo ko xamle. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma jaaykatu friperie aw fëgg jaay la waa ji di jaay. Moom ci jëmi boppam waa la mu def du moo yéeme te doy waar. Topp rek xale bii di aw mineur boo am 17 ans. Yëgle kaay gi naan man di sëgg ci moom, di sëgg ci moom, di sëgg ci moom ba gone ga ni feep. Du ñu ci wax. Yëgle kaay gi naan man xam nga luñ koy toppee? Viol bu ànd ak grossesse ëpp la. Bougar Diouf du xam ngeen ko, moom coalition Diomaye président. Yëgle kaay gi naan man kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati di mel ni kuy namañ PM. Yëgle kaay gi naan man di yëkkati ay kàddu jagleel président Ousmane Sonko mi jiite Pastef. Yëgle kaay gi naan man tax na jigéeni Pastef jóg. Ñoom nag nee ñu Bougar Diouf ci jëm boppam das ko war a dàq. Eh waay, promoteur immobilier yi ana ngeen? Am na benn promoteur immobilier boo xamante ne soxla sant. Yëgle kaay gi naan man la mu def moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man 43 parcelles yoo xamante ni da ngay ñëw mu promettre la ko te du la ko masa livré. Lii duñu ci wax. Arnaque nit ñi lu ëpp ci 100 millions. Yëgle kaay gi naan man ay centaine de millions ngay wax kay. Faux titre foncier yi nag et la plainte explosive de la coopération Niaga Lac Rose. Boo jógee foofu ñu dem Touba, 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 Touba ca kaw Touba. Oh, yëgle kaay gi di L'Observateur naan man est-ce que inscription du màggal au patrimoine culturel immatériel national kay nan ko wax ca kaw. Màggal gi dugg na ci patrimoine réew mi askan sunu gaal. Lii neex na. Waaw kay moom aha sàppo déggin. Waaw, jar naa dukkat, jar naa yàggaayu. Tax nag fi ñu toll ni tembe murid yëpp doon àndandoo doon waaj màggalu Sëriñ Tuubaa gile, waaye tax ñu gën cee rakkaaju nag. Waaye fi mu ne nii challenge bi mooy murid boo ci laaj ndax yaa ngi waaj màggal mu mere la. Tey murid yi nee ñu nuppi nañu yàgg na. Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay ne grève des greffiers. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma maa la ko wax, maa ngi ci justice de. Ma ne ko lu xew? Mu ne détenu yi ci jëm boppam ñoo nekk en otage nag. Moustapha Diakhaté mi lée yëgle kaay gi naan man refuse la demande de liberté provisoire. Moom lu mu ciy bañ? Yëgle kaay gi naan man ma nga naan je préfère mourir en prison moo gën may participer ci seen yii ëpp la. Les Échos yëgle kaay naan man moom koy Moustapha Diakhaté lu ma la mën a xamal ci mbiram mooy ca prison bala nekk laa la wax, waaye teewul ci jëm boppam ma ngay dal ci kaw magistrat yi, ma nga naan leen waay waay maa fi nekkul di demande ay liberté provisoire ci jëmi boppam. Moom day bañ ku ko tënk ci politique. Libération yëgle kaay naan man bu dee Farba Ngom ci jëmi boppam laa la wax, parquet bi daal lànk ci jëmi boppam ni du ko takkal li nga xamante ni moom moo di bracelet électronique, du ko placé sous bracelet électronique. Ay avocat mi tem moom Farba Ngom mi lee ci même jour bi ci jëm boppam bañal nañ leen ni leen li ngeen di laaj ak demandé duñu ko def. Ñoom nag la ñu bëgg mooy l'annulation de toute la procédure, maanaam fi nu jaar yëpp, procédure bi yëpp ñu annulé ko. Ñoom ñu lànk nañ dem. Waaw, faaw ñu seeti Tribune yëgle kaay, journaliste bii di Thierno Diop yëkkati ay kàddu naan ana kañ la mbir mi di leer? Ma ne ko man mbir ngay wax? Mu naan ma affaire Sweet Beauté. Ah, kii kay bàyyiwul dara, wax na ba wax ci wàllu moom Diop Thierno kay wax na ci wàllum amnistie gi la. Tey Abdoul Mbaw du xam ngeen ko. Yëgle kaay gi ne moom APR ci jëm boppam laa la wax yëkkati ay kàddu daal di jagleel ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ma nga naan Sonko mi li nga xamante ni moom la war a wax moo di adieu, bye bye Assemblée nationale. Ma ne ko ak lan? Mu ni ma Sonko ci jëmi boppam dafa am problème ak société bi. Ma ne ko ak lan? Abdou Mbow mooy wax de, moom ci jëmi boppam dafa war a réserver aw Énergie am ngir xam ana naka lay gérer li nga xamante ne moo di ay émotion. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma homme d'état nii la war a mel. Ma ne ko naan? Mu ne ma dafa war a serein, calme, ba nekk koo xamante nit ko am vision la war a doon, waaye nag di wër di indi aw polémique rek yoo xamante ne amul benn solo. Abdou Mbow xam le lii. Ay ca ñu dem yëglekaay gi ne wax ci wàllum weq jiital gi le Lamine Yamal du xam ngeen ko, moom ci jëm boppam ma ngay gën a wane boppam ca Barcelone. Ubbil yéenekaay bi, taxaw na dëggal boppam ne day soppi aw numéro am, changé na ko sax kay nag. Fi mu toll nii temee numéro 10 ba la gàccoo, numéro 10 ba Messi doon boot. Yëglekaay gi naan man ca Barcelone moom Lamine Yamal jël na ko. Est-ce que Yamal mii bëgg a wane ni équipe bi ci jëm boppam moo ko mën a boot, teg ko ci aw ndoddam, dox ak moom, gañenoo leen lépp lu nu yittewoo. Ba tey ci wéq jiital gi ñu wax ci suñu ancien coach bi ñun Sénégal, kooku Aliou Cissé lay wuyoo. Moom ci jëm boppam ndekete yoo la muy nekk ca Libye yépp fayunu ko, amu fa ab salaire, maanaam aw bor lees ko yoleer, dafa toog ay weer yu bëri yees ko fayu. Yéeg tey jii ci 17 juillet bi la yëgle kaay gi naan man doon na wax naan buñ ko fayul mu démissionné. Aliou Cissé ngaari ñar meew ne buñ ma fayul ma bàyyi, waaye Libye fay leen ko nag. Balla Gaye 2 ne Khady Faye kañ ngay bàyyi yenn question yi lé. Yëgle kaay gi naan man Khady Faye di ko yëkkati ay kàddu te naan ko sama liggéey laay def, maa nga ca jaagiruur ga. Balla Gaye 2 Siteu daje nañu. Yëgle kaay gi naan man wax ba wax ci tudd ay aji maas ak lu ne. Seen jàkkaarloo bu tàng jër bi lee di wane ne le combat dina neex de cëy la wen. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñaar ñoo fa séenee laale, ndax couronne empereur bi la ñuy teg ci table jëm déet. Lu ci am ba des daal, Siteu moom ne noppi na, Balla Gaye 2 ne pare na. Lu ma la ci mën a xamal mooy nappante ba nga meloon ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte ca dëgg dëgg wax jàngoog cëy bii combat. Combat am jaar ndem la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yi rek doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp geeg déglu gi ak bàyyi gi ngeen may bàyyi xel. Tey nag tata yi laa waxoon, tata yi, tata yi, tata yi dañuy dawal tata ñun, tata ligne 1, ligne 2, ligne 3, ligne 45, ligne waay maanaam ligne 39, ligne 20 bi, waaw, 84 bi ngay jël wala 70 bi, ah maanaam ligne 1 ba 100 am na. Bëgg naa leen, bu dee am na rek bëgg naa leen. Ligne 2, 3 bi ñu naan 4 bi ngay jël, ñu naan 5 bi fi, 7 bi moo fiy jaar. Loolu nag dafa neex di dem fenn nii di bëgg a jël tata, ñëw taxaw ñu naan la 8 bee fii jaar, am naa la 9 bi ngay jël, 9 bi ala taxawal léegi, 10 bi dina fi jaar léegi, 11 bi, ah ligne 45 bi dina fi jaar, 39 baa ngi ñëw. Xam nga yooyu yu neex yooyu, ah yu neex yooyu, waaw yooyu. Kon chauffeuru tata yi bëgg naa leen, waaw, kenn amul seen fay. Yéen moom da ngeen di yéen non man de ni ngeen respecté liggéey bi daa ëpp sax. Chauffeuru tata moom accéléré ak freiné, man moo tax man leen ab tata bu frein yi baaxul, xuma fu mu jëm, ndax minute bu jot day freiné. Arrêt yi ndeysaan du rombale ab client wékk ci ba ne ko ba mu rombale la arrêt ba moom, boo ko ñaanee arrêt day taxaw, boo ko ñaanul day taxaw, boo wàccee mu dem, bu kenn wàccul mu avancé, bu kenn yéegee mu dem, bu kenn yéegul mu avancé, du la tardeel. Moo man chauffeur tata yi tàccu leen seen bopp waay, ay tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen seen bopp waay. Maa leen bëggee, damay bañ nag dem dikki mere ma nag fii ak suba, mbaa dem dikki dun ma mere. Maa leen tàccu, gis ngeen ni ma leen mbaa dem dikki dun ma mere. Ah super Njaga Njaay, ah garaaw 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 garaaw, ñoom au lieu ñu naan Grand Yoff, Gar Yoff, Gar Gar, loolu mooy lan? Ah booy super yi nii rek, au lieu ñu naan Pikine, Pakan, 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 ah Colobane, Kaba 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 Kaba, booy yi daal man nit koy waxee jaaxal. Ah Kër Massar, au lieu ñu naan Kër Massar lu ñaa Kësa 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 Kësa. Ah chauffeur super yi samay xarit ngeen, mais emprunté yi laay clash quand même. En tout cas mi ngi noonu, waaye chauffeur tata yi moom maa ngi ak yéen. Waaw, doxal leen yéen. Waaw kay, tey jii moom yéen a xewle, kenn du leen laal. Waaw kay, bu subaa nag ñu dugg feneen. Voilà, aja ñu dem directement ci classement waar bi. Buñ noppee lim boole seen ñu commentaire, képp ku commentaire dinaa tudd saw tur. Maa ko diggee, diggee bor la. Aca classement waaru sëñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, sama xarit bi maa ngi koy nuyu di ko bégee, di bégee bàjjen xujjo sama xarit ak képp ku ñuy bàyyi xel. Sarr Jaxate sama xarit ca pirum ndëri borom këlle këlle, kenn du yow ci réew mi. Maa jàng Dakar, dama leen di nuyu. Képp ku sant ñang bégee naa la, waaye lu ci waaye man ah yéen a xew nag. Man mi ngoog bëggee naa leen bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ma ne ko faale ni ak ñangeen yi léegi jubóo nañu, lu ci waay man. Ma dem bul fa Dem gàdd ngay ngule néegi caar ngule kër Njaga Saar Ndukumaan pirum ndëri. Waaw, fa laa juddoo. Gosaas ana ngeen? Kenn du yéen ci man. Ayca, ayca, doxal ci xalaas bi, ayca. Ah, kii de nin ko faatee métti na. Jaasi leen ko dóor, jaasi. Jaasi leen ko dóor de. Déglul njabootam, famille bi. Man de réew mi jaaxal na ma. Dégg naa démb ci guddi rek am na benn waay bu am 25 at boo xamante ni moom daa taxaw cinquième étage xaalu bàyyi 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 aw lettre. Ci Yàlla, ci Yàlla. War nañ cee defi tegtal réew mi ak i jàmm. Teewlu leen.
Ko yëgee rek parce que daa am koo xamante ne ay 9 heures mu woo yaayam, benn xale bu jigéen, ne ko Aziz dafa def choc. Yaayam ne ko chocu lan, moto wala lan? Mu ne ko noonu, dañ ko gor jaas. Après moom mu coupé, ñu koy woowaat, jotuñu ko. Yaayam fekk yoroon na numéro patron am, woo ko. Après patron am ne ko waa ñu ngi nii hôpitalu Sangalkam, mais CTO lañ koy jàllale. Loolu la lañ ci am. Après magam yi dem, bañ magam yi demee, ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ay guddi. Ngoon gi noonu, ay timis noonu lañ koy soogay opéré, dugal opéré ko. Magam bi après sama jëkkër ci la ma woo ne ma Marème, ñaanal leen ko parce que ñu ngi nii di ko dugal pour opérer ko. Man foofu amatuma foon franchement pas la yaakaar, parce que ñoom ñu expliqué ne moom la yaram bi mel tamit. Mooy loolu, man daal rey nañ jàmbaar daal.
Lan lañ jot a expliqué ne moom la yaram bi mel ak fan lañ ko gor paaka yi?
Dañ ne carrément dañ ko gor jaasi, amatul woon sikkim, loxo bi, ay baaraamam yëpp ba ci tànkam, loolu lañ ko def. Non, parce que ñoom amatuñ ci woon yaakaar moom.
D'accord, ndax ki ko jot a gor ay paaka, yéen xam ngeen ko, xaritam la wala?
Non, franchement pas la, ñun xamuñu ko, non.
Leen daal di ngeen ci am mooy ñëw leen di Aziz gor nañ.
Loolu kese lañ ci am. Bëgg na xale tey, bëgg na nit, comme li ma la waxoon sànq, te nee naa la du siggi xool nit. Loolu moom xam naa xale yi rek, ndax ñun suñu doom yi dañ leen dinañ ko jooy nag, parce que ñoom xamuñu ku dul moom. Moom moo leen di jëndal lépp. Bu ñëwee day jënd, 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 lu mu romb jënd. Lu metti tey xam naa jàmbaar nag la, ndax xam naa ne buñ jàmbaar la woon loolu yëpp du am. Jàmbaar la ndax da koo bett, te nit nag lu la bett mën la, waaye ni la koy sunu borom bëggee woon anaama foofu la liyam doon jaare pour dem rek.
D'accord, tey boo amoon message booy lancé aussi jëmale ko ci hôpital yi, côté négligence bi nga xam ne ñu ngi koy def seen malade yi, tey message bi lan lay doon ci côté boobu?
Ah, li ma leen wax mooy carrément bu amatee ko benn comme genre accident yu mel nii, bu nit di jël si kooram nañ ko ko jox, mais taxaw di la laaj xaalis boo xamante ni somme boo xamante ni il faut nga joxe ko bala ngaa génn tamit, boo ko yorulee tamit nooy def te doo jot sa koor? Loolu tamit war nañ cee wax de, metti na de. Fekk boobu yaa ngi am sa nakar te yaa ngi war a fay xaalis, daa metti.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax.
Ah, xanaa metti rek.
Lan nga ci moom?
Mag laa si moom, rakk laa si moom. Ku baaxoon la de, wax dëgg Yàlla, ku bëgg yaayam, bëgg xale yi, amul benn problème. Saa yu fi nekkee day nekk toppatoo xale yi, toog jàpp njàmbaram, liggéey, ñëw wàcc lañ ko xamee. Amul benn problème, wax dëgg fa Yàlla.
Mais naka ngeen yëgee ne Abdoul Aziz moom daal dinañ koy gor ay paaka ba mu daal di ñàkk bakkanam?
Ah, dañoo toog rek ñu woo ñu comme niñ ko waxee wee. Ñu ngi dafa am choc. Après sama bàjjen moom moo fa dem teew bi mu ñëwee lañu doon suñu dafa génn àdduna. Mujjee ñàkk bakkanam, mu doon lu metti, tiis bu bette sax, wax dëgg fa Yàlla, te xajoon na fi daal. Mooy loolu.
Mais bi ñu leen woowee, yow jotoo dem pour gis sa
Non, jotuma dem. Non, waxaguñu dara parce que dee nañ ñoom ñaar xamaguñu luñ jote clairement. Loolu lañu wax instant bi, loolu lañu waxagum.
Ndax moom mos na ñëw wax leen ne dafa am ku mu joteel Bambilor wala Expliqué leen?
Non. Non, mosuñoo wax dara.
Mosu leen wax?
Mosuñoo wax dara.
Bi mu jote woon ak moom tamit yëg ngeen ko?
Si, yëgoon nañ ko, mais dañoo yaakaar ni kim njëkk joteel moom la, mais biñ demee si kooku di kooku.
Du kooku?
Non.
Kon kenn ki mu joteloon ci weeru koor ki mu doon wax, du kooku moo ko gor nii? Keneen la?
Non, Kooku la kim jotee ci weeru koor bi.
Ah, avant loolu am na ku mu joteloon.
Avant loolu. Waaw, avant loolu moom la.
Gis nañ jamono yële pendre nañ fi benn nit ci kër. Xaw ma dañ ko pendre, xaw ma dañ ko boom. Ba léegi mënuñu la wax nii la demee. Lan ngay lancer comme appel en tant que ndaw ci réew?
Ah, xanaa ñu jéem a yokk sécurité bi rek, xam ne ñun mënuñoo ñàkk génn, dañuy génn heure bu ne di liggéey, te liggéey mënul ñàkk. Suñ mënee jàppale ci loolu daal, ñu jàppale ñu si bu baax, ndax instant bi daal suñ bakkan mu ngi ci xott. Dëgg Yàlla, ñu ñëpp a tiit instant bi, dëgg fa Yàlla.
Kon tey jikko yi wala qualité yi nga xam ne moo la gën a marqué ci Abdoul Aziz tey lan la?
Non, man baaxaay bi rek mu dafa baax. Donc benn moom du sigg sa xool la, moom day sëgg rek, bu waxee day sëgg jàpp njàmbaram, bu ñëwee toog benn baat lay wax ak yow, bu ñëwee nuyu la jàmm sant toog jàpp njàmbaram. Ku baax la wax dëgg fa Yàlla, amul benn problème. Métti rek, xol bu metti wax dëgg fa Yàlla, xajoon na fi de, mais nag xañ na Yàlla nii la ko tuddee woon, mais metti na lool, mais sant Yàlla rek, xañ na nii moo gën. Ñi ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Fan yi bi mu wàccee mu ñëw fekk mu toog, mu ne ma ça va mam Faata, ma ne ko ça va Aziz, yaa ngi si jàmm, ba mu toog jàmm sant tam toog jàpp njàmbar. Moom du wax ak kenn, day toog di jàpp, day toog beru toog, bu ñuy lekk sax du lekk, dañuy lekk ba pare mu jël bool bi dugg sa waañ bi la toog làkkatu lekk, après mu dem toogaat.
Kon daal ku amoon kersa.
Du sigg xool nit.
Bariwutoon histoire.
Non, déedéet, dëgg fa Yàlla. Baax lool, baax na waa.
Tur bi ak sant bi, sëñ bi.
Waaw, maa ngi tudd Ibrahima Gadjigo, maa ngi dëkk si koñ bi fii nii, Nations Unies, cité douane, waaw.
Lan nga bokk ak Aziz?
Aziz daal sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, yaayam tamit di sama yaay, di sama xarit. Wax dëgg fa Yàlla nag, mbir yi buñ ko yëgee nag daf ñoo metti lool, metti nañu lool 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 lool. Waa ji nag moom reyul Aziz kese, ñëpp la rey fu ñu toll nii. Waaw, moom reyul Aziz kese, li mu def Aziz nii ñëpp la ko def, ndax ni ko sama mag bi waxoon sànq rek, bi mu faatoo Aziz, amaana Aziz dem na de, waaye moom amaana dawul. Lu ñuy ñaan nag di xaar mooy na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Aziz nit ku baax la, bëgg yaayam, xam teraanga, ñu dëkk fi lu yàgg. Billaahi, rawatina man mii bëggul sax may am lu ma metti. Yaa ngi dégg, waa ji lu mu def ni dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa metti. Wallaay buñ ko yéegee ñun ñëpp suñu yaram dafa dee, ñun ñëpp, ñun ñëpp, kenn nelawul cité douane Cambérène des Nations Unies. Waaw, lii nag dafa metti quoi suma waa ji. Waaw, Aziz daal bu ñuy mujjee gisante daal y a une semaine, y a une semaine bu ñuy mujjee gisee, muy romb si café gi, xam nga, taxaw di ma bégee, ma di ko bégee, mu ne mi ngi dem Bambilor. Bon, bu mu yeggee Bambilor, même pas ay 4 jours yooyu noonu ci laa dégg nouvelle bii nii. Ma ne non, loolu mënta nekk daal, ndax Aziz on était ensemble, xam nga, yàggul dara te daaw ñu tàqaliku daal.
Kon daal moom nag aw xaritam moo dem, mi nga kon ñoo ko déggandoo. Mbokk yi, ñu ñaan Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe, yoon def liggéeyam comme ni mu ko waxee. Ñu bëggee Jibril Sène, sama xarit, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, borom café balaa neex saf jar tuy, maa ngi koy bëggee. Medoune Modou Fall, Modou Fall, maa ngi lay bëggee yow itam, yaa ngi bëgg a yàgg ci commentaire yi tarkalla, maa ngi lay kontaane Modou Fall, Fall Njaga Yaaram. Lamine Touré, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ma bigee Gueye moom sama xarit la. Ana Baye Cheikh, ana Baye Cheikh Dame Kunta, noo def? Lahat Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ah, di bëggee bu baax a baax. Macha Allah, kii sama xarit la, moom arab lay bind de, waaye kontaan naa ci yow de. Mën naa ko traduire sax, waaye c'est pas la peine. Nee na macha Allah, qu'Allah vous bénisse. Waaw, loolu la ma wax. Bon, li mu wax ci arab ba ma ko traduire, loolu la ma wax. Est-ce que Ami Jabaay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaw, Maawo Ñing, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Maam Jaara Gëy, kii sama yaay la. Waaw kay, Mor Seck ki soppey sama xarit la. Mor Seck, noo def? Am nga jàmm? Ah, Kevin May sax moom sama nit la, koo xamante ni moom Yàllaa nu boole, moom ay kër la may may rek dem yoonam. Ah, Secken TV, waaw, fii daal mooy kër gi nga xamante ni fi la ñuy dugal revue de presse bi. Waaw, ndax kër gi daal moom daal kër kële daal xëy na rek mooy loolu. Indi coppi noonu ko daal, indi ko fii. Cheikh Wade, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Maam Cheikh Café, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Pape Si, maa ngi lay bëggee. Ibrahima Jong, maa ngi lay bëggee. Moustapha Dieng, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Fall Café Touba, maa ngi koy nuyu, sama xarit bi Seydou Ba, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Mamadou Sow Diaw, Amadou, moom sama xarit la, moom sama xarit la. Jaja Mbow, kii sama nit la. Waaw, dinaa ko jox waa Kuré Kolam, Kuré Kolam nag, waaw, dinaa leen ko jox ndax sama xarit nga. Waaw, ma nga ca wetu Pekes. Waaw, Milk Fay, yow moom garaaw ñoo far, comprendre naa la. Omar Diallo, maa ngi lay bëggee. Xarjatan ñaan Lamine Mangaan, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ozil Diagne, Osil Diagne, maa ngi lay bëggee. Pape Cissé, waaw, maa ngi lay kay nuyu bu baax a baax a baax. Keba Dia, Pape Cissé, yow gëj naa laa gis nag. Baye Modou Yade, Abdoulaye Diop borom Mauritanie. Waaw, nee na ma je suis toujours à l'écoute, très content de toi. Abdoulaye Diop borom Mauritanie, kontaan naa ci yow démb. Waa Mauritanie, kontaan naa ci yéen. Ndioba Kan. Kon gars yi, ba suba ak jàmm, merci et chapeau.